A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku jullit ñi, maa ngi leen di nuyu, di kontaante bu baax di àndaat ak yéen beneen yoon ci suñ plateforme yi muy YouTube wala TikTok. Waaye du rafet lu baax àndoo bi ngeen ànd ak ñun. Incha Allah di leen ñaan rek ngeen di partager vidéo yi te tamit di ko aimer. Waaye di ñaan ñi nga xam ne ni abonné guñ suñ chaîne yi ñu abonné, incha Allahu taala. Tey secret bi leen indil, ñu ngi ko jagleel ñi nga xam ne ni dañoo am trouble sexuel, mooy ñi nga xam ne ni dañoo néew kàttan. Néew kàttan nag li koy waral bëri na, lekk yi ci la bokk ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii foog naa ne xam ngeen ko. Ñun nag tey solution lañ leen indil, incha Allah. Comme ni ngeen ko gisee, mën ngaa réciter, mooy def werd 360 fois yaa zal quwwatil matinin. Moom da nga koy werdo suba ak ngoon, yaa ngi koy werdo si limu 360 fois. Xam ngeen 360 fois mu ngi jàpp tur Yàlla bii di Rafihu. Rafihu moom mi nga xam ne mooy signifié ay yëkkatiku. Waaye tamit ba tey bu nekkee ne sikar bi day jafe ci yéen, mën ngeen a werd, astafirullah, bu nekkee sikar bi day jafe ci yéen, mën ngeen a bind yaa zal quwwatil matinin. Moom it yaa ngi koy bind 360 fois. Danga koy bind ci feuille bu weex nag. Soo paree nga du dool ko ci ndox ba mu yàbbi, nga am saafara bi. Léegi saafara boobu moom ngay dem ci jaaykati xas yi, mooy ñuy jaay reen ak yooyu, nga laaj ko xasum ngéy jaan, xasum ngéy jaan, incha Allah boo leen ko laajee nañ ko am. Léegi da nga koy toggee ak moom, da ngay teg ndox mi nga xam ne moom nga jëlee woon ci mbind mi mu nekk saafara, nga dugal ci xas yi, baxal ko bam ñëw, incha Allah. Sag ngoon nga koy na nga siy naan. Waaye nag conservation bi dafa am solo, ndax boo ko defu ci frigidaire rek dina dem ba si yàgg dana sensé melokaan. Kon da ngay wut frigidaire nga def ko si di ko naan sa ngoon.